Kii régie, indi leen titre bi. Régie, lii thème bi la, indi leen titre bi ci suuf. Tey bésu mbégte la, ndax lu tax ma nekk bésu mbégte mooy suñu otage politique yii. Ah, seen papa génn nag, waaye seen papa nekk résistant, le père de la nation. Te may ñu son mi ngi nii, may ñu son régie. Waaw, non, ba tagal rek ñu dégg lu ñu am baax na, tagal ak son bi.
Mu ne dëgg rek.
Cheikh Moustapha, jërëjëf, dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek, macha Allah. Cheikh Moustapha, jërëjëf, dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek, macha Allah.
Mooy ku seral suñu xol, ñun sénégalais yëpp, ñun résistant yëpp, ñun combattant yëpp, ñun sénégalais yëpp. Te père Moustapha Diakhaté mi ngi ñuy seetaan jamono yi, mu bëggal ma lool ba mu génnee jël na téléphone dama cëpp woo. Macha Allah, gis nga ko père dafa jële en forme. Waaw, macha Allah, gis nga xam boo xoolee père mi, xam naa ni am na ay xol yu dagg.
Ak masque bi.
Masque nag moom dafa yàgg masque, mais bu ñëwee fi day masque, ndax père xam nga moom maa moom a xaw a yem feebar ci bakkan bi, ñu ne am ay sinusite ak ñoom seen xeet googu. Waaw, mais forme bu éclatante bu père am, ñun xale yii lu ñu ragal ci prison, mag mu toll nii, macha Allah, résistant, gëm Yàlla, am fulla, am fayda, ñu kidnappé ko, jël ko otage. Mais père moom jàppam bi dafa mbéj Ousmane Sonko ak njabootam, ndax da leen a wan ne dafa wan Sénégalais yi exactement ñii ban façon nit lañu. Sénégalais yi la Moustapha Diakhaté wan ñan lañ def erreur tànn leen pour ñu leen jiite. Ñu jàpp ko ci guñaa fii, mu toog 54 jours, xaw ma 51 jours, ñu xañ ko jant bi. Waaye xoolal père lu mu acte bu mu njëkk a posé ba muy dem, dana ñëpp bu ma kenn seet si, bind ñu ay courrier. Régie, tagal leen ma communiqué père bi à droite, ngeen bàyyi ko foofu nag, ngeen yokk kii bi kate, bàyyi ko fa à droite médaillon. Père Moustapha Diakhaté daal di wax ne ba mu duggee tontul benn laaj, ndax dafa xam ne ñii ko dugal dañ kaa dugal teg ko ci soxor, teg ko ci iñaan, teg ko ci nappe, te fàtte ne ku nuy napp ba muy xeex boobu ñoom juddooguñu, wala bu ñu juddoo tamit ñu ngi raam di mëq suuf. Boobu ci raam ak mëq suuf la ñu topp. Waaw, booba kii mi ngi xeex. Père dem ne dama perte sama temps ci wuyu leen, li ngeen bëgg daal mooy jàpp ma, waaye ki ngeen waroon njëkk a jàpp fii mooy ki traité le président de la République de sëñ Ngundu.
Waaw.
Loola la taxaw soulagé ñu dem dugg toog, daal ne àpp naa ko fii ba yomal xiyaam, dem dugg toog dignement. Ñu woo ko ci procès, mu dem taxaw jàkkaarloo ak procureur. Keroog ñu ñëpp dañu yuuxu fii, jàkkaarloo ak procureur, sabañ ko ne ko fii du sama place, te muy dëgg. Ki fi am place mooy ko taxaw ne boppam korom ak tagg boppam ne korom ak daal di jalax président de la République, tous les Sénégalais, ne koo koy sëñ Ngundu, kooku ma foroon a ñëw ne pattu toog. Ñu koy këlkalee di ko këlkalee naan ay greffier verdict, grève ak verdict ak nangam sangam, di ko bouger di nangam. Père taxaw droit dans ses bottes, te chaque jour fu mu mënta toll génneel courrier, daal di ne moom fasul yéene di demander ay liberté provisoire rek, def ay yëf, parce que di collaborer wala di rendre boppam complice de quelque manière que ça soit ci prise d'otage bi nga xam ne loolu moom la ko Ousmane Sonko ak njabootam. Te nag père def lu dul défendre Diomaye, te su ma nee Diomaye, pas sa personne, la République, ndax père c'est un républicain. République la doon défendre, jàkkaarloog Ablaye Wade, défendre République, jàkkaarloog Macky Sall. Waaye ñaari booy dañ kaa jaaxaluñu ko.
Déedéet.
Ci loolu la ne la preuve ñu nii ba mu demee tey, xoolal xoolal tooñ bi ñu ko tooñ, ci lañ ñëw. Après ngeen tegal ma avocat bi, naa ñëw ci avocat Maître El Hadj Diouf, un digne homme. Nee naa Modou Fall. Yàlla suñu borom bi bu la bëggee dimbali, bëgg la jàpp, dafa am foog mu am fu mu la jaarale. Xoola Père Moustapha Diakhaté, jàpp nañ ko fu bu njëkk bi. À part ñun ñii bëriwul woon ñu ci boobu père nit ñi comprendre wuñu woon xeexam. Booba allure usu ak ni riiru usu desoon na ci quelques xel, quelques xol.
Ñu gëm ko.
Ñu gëm ko.
Mais xoolal jàpp père Moustapha Diakhaté bii. Waxuma ñun ñi ay doomam, ñun ñi nga xam ne bu ñu taxawee di am fitu ak courage yu xeex ba tey, moom la.
C'est grâce à lui, ouais.
Yàlla xam na ko.
Ouais, c'est clair.
Sama yaay, père mi ngi may dégg, sama yaay dafa ma ne chaque jour minu ma yow amoo droit yox yox yi. Moustapha Diakhaté maax moom ñoo tolloo, ñoo bokk âge. Bu Moustapha Diakhaté taxawee ngay xale bu tuuti, Moustapha Diakhaté taxaw am fit ci li mu nekkoon démb nekk ci tey, ndax jàpp na ci dëgg la ne. Moustapha Diakhaté soppiwul, noppiwul. Yow boo noppee ma xam ne juruma la. Te loolu Moustapha passe naa ko sama yaay répété ko la même chose.
Looloo dëgg njàmbaar. Mag ñi bu njëkk loolu lañ daan wax.
Dëgg la, njàmbaar googu mu wane ba ñun ñii ay doom, lu Sénégalais yi xamul, ku ci bëgg a yox yox yi, boo xoolee ci père wala moom woo, ndax seetaanuñu, dañuy bàyyi ñu noonu ñuy dem, da jël téléphone wool ku mu gis nga xaw yox yox ba nga def erreur, mu jël téléphone woo la, ñaax la, encouragé la, ne la amoo droit yox yox yi. Kon kooku mu taxaw su biir Sénégalais yépp nag àndandoo bëgg ko. Vidéo bi wane na ko.
C'est vrai.
Xoole ñi ko doon défendre, mooy ñi ko doon xas démb ba père duggee, ñoo toog ci plateau yi di ko défendre.
C'est vrai.
Xoolal waa Pastef yi nga xam ne nii xippi nañ seen bët ci naxu usu yi, ci melelaan yi nga xam ne ni usoo koy yàq doomu aadama yi, te ku wax jaar-jaaram mu dugal la prison, te jaar-jaar doomu jaambur yi tege ci table bi. Ñooñ ñooy taxaw di défendre Père Moustapha Diakhaté. Père Moustapha Diakhaté moo déclenché lu rëy loo xam ne kenn mësu ko gis ci Sénégal, te moom sax xam naa bu génne nii di defaat.
Il a déclenché la résistance.
Voilà, il a déclenché la
résistance bi dañ ko doon ngulum ngulumee. Am na ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi doon résister, mais difficilement, parce que non seulement pression sociale, maanaam say mbokk, say waa kër, ñu ngi naan la xamal li ngay wax, parce que li ngay wax xaw na kii. Am na ci ñoo xamante ni ragaloon nañ parce que ñu ngi leen di saaga wala ñu ngi leen di menacer wala ragal nañ kaso. Mais am na ku ma dafa am ku ma ku attiré sama attention ci loolu. Daf ne ma bi ma la gisee nga commencé radical ba tey, mu ma daan nga wax mais tu étais mesuré, mais bi ma la gisee maanaam nga taxaw affirmer ci bi gars yi nekkee au pouvoir ba tey, mooy bi ñu jàppaatee Moustapha Diakhaté une deuxième fois. Ma ne ko parce que damaa xool mais ne Moustapha Diakhaté amutul benn intérêt ci réew mi.
Ci réew mi, déedéet.
Moom wàllam wëy na, su ko neexoon âge bi mu toll nii maanaam dafay toog nekk ci liggéeyam, toppatoo njabootam.
Wallaay.
Am na ay doomam yoo xam ne ñooñu mag ñun. Mais defu ko, te li muy def du maanaam kenn mënu ko koo fay sax ba naan diw moo koy gérer wala diw moo koy gérer. Te Moustapha Diakhaté mënoo wax ni ci benn parti politique la bokk depuis bi mu bàyyi APR ba tey. Donc suy def lii, soo ko nee père te ngaa bàyyi sa état de santé, mu ne la je fais ça non pas pour ñee mais pour la République.
Day toroxal sa ba pare.
Voilà, donc yow da ngay xam ne bu fekkente ne moom mag la te yow nga nekk xale bu.